Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Ñi ngi woon ci njariñul basmala yi, ma tolloon ci 787 basmala, moom laa mujjoon a jàngale bii passé. 787 basmala, képp ku ko jàng te ànd ci ak yéene ju sell ci mbir mu ko itteel te muy mbir mu Yàlla gërëm, moo xam looy ñoddi la, moo xam looy jeñ la, moo xam looy muslu la, wala lépp loo xam ne danga koy bëgg, wala aajo ju mën di doon, wala bénéfice su njaay, nee na suñu borom dana la fajal aajo jooju ci num gën a gaawee. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo taamu ci fajug aajo, bokk na ca 787 basmala bii, waaye bokk na ci itam 40 yaa waaqixa ci benn jataay. Boobu moom mag ñépp a ko jar bu ba ne soxla su mënta fa ci àddina amul. Boo amee soxla, même boo ko mënul, demal nga wut ku la ko defal, ku jàng waaqixa, ku mokkal suratul waaqixa, muy isaa waqaatil waaqixa ba ca fa sabbih bismi rabbikal azim. Nga wut ko toog ci benn jataay defal la ko 41, soxla sum la ci mën a ñaanal ci àddina, wallaahi alazim danga ca teg bët. Nekk noonu itam 41 yaasin it noonu la mel, 41 yaasin. Boobu moom ku ko bind ba mu àgg, sangoo ko sax, dootoo tàggoo ak wërsëg. Ba pare da ngay am kaaraange. Xam nga wërsëg baax na, mais wërsëg wa ànd ak kaaraange itam dafa gën a ëpp solo. Yaasin ñu bindal la ko 41 fois. Bu fekkee nag da nga caa bëgg bayre, maanaam bayre boo xam ne ku la gis daf lay bëgg far force, ngay yokk di yëkkati ko di jëm ko rafu darajaat. Bu fekkee da nga cee bëgg yu ni mel, bépp xam nga juróom-ñaari mu biinin moo nekk ci biir yaasin. Mu biinin goo àgg da nga koy ubbi def ca suyina suy na li nation bu saxawaati mi ne nisa ba mu àgg muy juróom-ñaar. Boo bëggee beneen boo xam ne ci wàllu wërsëg rekk la jëm, maanaam yow daal sa wërsëg day ubbeeku bu baax, da ngay bind lu juróom-ñaari yaasin yoo xam ne mu biinin goo àgg da nga cay bind alam nasara ba mu jeex. Ñaar yi boo ko boolee, bokk yi, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, wërsëg ak bayre moom xawma looy wuteeti cib sëriñ, waaye du ca bokk. Kon loolu it ngeen bàyyi ko xel. Kon loolu laa leen mënoon a jox ci lu jëm ci wàllug basmala yi ak yaasin yi ak waaqiya yi. Beneen bi ci topp muy 1000, maanaam 1000 basmala. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Boo ko bindee 1000 yoon, bii moom bind la. Xam nga basmala bëriwul, mën nga koo bind 1000 yoon ci diir bu gàtt. Boo ko bindee 1000 yoon, takk ko, say noon danañu la ragala ragala ragal ba buñ la gisee dañuy lox. Gis nga Amadou Sabar Ba, nangoo naa ci làmmiñu sama waajur wi ma jur. Basmala bii nii, 1000 bii nii, mag ñi daan nañ ko bindal ku bëgg a falu buur wala ku falu buur ba noppi. Maanaam say noon fu ñu la gisee dañuy tiit bay lox te duñ xam lu leen ko teg.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.